Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi nga am mbégte ak kontaante di leen ziare bu baax a baax, di am mbégte bu baax a baax a baax ci confiance bi nga xamante ne yéen a nga ko am ci site bu mag bi di Rafah TV. Tey nag ñu ñëwaat ci émission boo xamante ne jàpp naa ne duñu leen ko présenté, mu di émission boo xamante ne ñu ngi koy amal fii ci kër gi, muy émission Baatu Askan Wi, nga xamante ne day jóg di fekk ji askan wi ci la nga xamante ne ci la ñuy yëngu. Banqaas bu ci nekk rek ñu jéem a ànd ci ak ña nga xamante ne ñoo cay yëngu, ñu faram fàcce ko ba nga xamante ne la nga xamante ne moom lañ cay amee comme xalaat, ñu mën koo tasaare ci penc mi, mbooloo mi mën koo jariñoo. Tey nag ñu ñëw ci benn secteur boo xamante ne jàpp naa ne secteur bu am doole la ci dëkk bu sell bi di Touba, muy secteur transport. Waaye bu ñu waxee transport nag, tey dañuy jëm ci transport bi nga xamante ne moom la ñu tuddee transport hippomobile, nga xamante ne moo di lépp loo xamante ne ak jur la goo xamante ne moom mooy déplacé wu di def transport. Ci loolu lañ ñëw tey, ñëw fii ci marché Ocass, fekk fi ki nga xamante ne moom moo di Serigne Ousmane Sall, di yëngu ci wàllum transport hippomobile bi, jëm ci li nga xamante ne moom moo di wàllum fas ak ci wàllum transport. Xam naa dañ ko jox kàddu gi mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj tontu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokki Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare, di diital ci nuyoo boobu Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak naal yi nga xam ne naalal na ko maam yi ak waajur yi, suñu borom may ko kattan gum ko yeggalee. Di ziare bu baax a baax kull koo xam ne Yàlla dogal na ni liggéey bi ñuy liggéey bokk nga ci ñi ci ne, muy kull ko yor laab di dawal fas wala ngay dawal mbaam wala ngay dawal berkelle. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziare te ñaan suñu borom defal leen jàmm. Di ziare bu baax nag ahlu commission transport bi nga xam ne Yàlla dogal na tey moo jiite mboolem saret yi ne ci Touba, te coordonnateur ba di Pape Thiam, ñu xam tatim kon communication ba communicateur ba di Modou Ndoye. Ñu leen di ziare yéen ñëpp. Ñu am fa benn conseil municipal bu ñuy wax El Hadj Thiam Sarr. Ñoom ñëpp ñu bokk daje nag tëgg benn commission boo xam ni ci la ñuy saytoo mboolem saret yi ci dëkk bi, te kilifa yëpp bokk fa daje. Ñu am fa kilifa yi toll ci 22 membres. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah, Seydina Ousmane lay wuyoo, membre la ci commission transport hippomobile bi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaane tey jile. Moom nag Serigne Ousmane mi ngi fii ci marché Ocass. Serigne Ousmane, laaj bu njëkk bi moom moo di ku wax transport hippomobile wax li nga xamante ne mooy ni nga ko waxee sànq, kullu ko yor laab. Laab lan moo ko indi ci transport, ci biir transport bi, ak boo ñu doon indi taarixam?
Jërëjëf. Kenn ku ne xam na ni Touba moom bu nee saret bokk na ci transport yi fi jiitu, moom ak Mbàkke Touba. Kon yaakaar naa bu ñuy wax lu yàgg dëgg la, saret mën na ne lu yàgg dëgg la. Yàgg na fi lool, voiture fi nekkoon ba Yàlla dogal na voiture bi mu fi bàyyi ko, saret bokkoon na fi, daan ànd ak voiture di dem ba suñu borom dogal mu jël fi voiture. Léegi nag saret bokk na fi li fi ne ànd ak transport urbain bi ne ci dëkk bi. Kon saret taarix bu yàgg la ci Touba. Loolu nag tax na ba fi ñu toll nii bokk na ci transport yi nga xam ni dara ëpp ko njariñ ci Touba. Taxawaayam tim am na solo ci bépp fànn boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci loolu rek war ngaa xam, war nga koo respecté. Ndax lan? Ndax cër bi ko suñ borom jox. Ndax mën na noo xam ni transport tey bu ñu dee wax transport saret ba di ko évaluer, muy dem ci ay nombre gare yu toll ci ay 86, ñu naan ay 10 ay 30 000 ñoo koy def. Loolu secteur bu am solo la, di secteur boo xam ne tim dafa générer li ci ëpp doole ay jeunes, ay jeunes ci ëpp. Xam naa mën na ni mag a ngi ci, mais bëriwut, ay jeunes moo ci ëpp. Loolu moo tax ñu war koo mën a bàyyi xel. Taarixam nag mooy bokk na ci li yàgg Touba, parce que man bi ma ñëw daanaka xam naa ni fi laa ko fekk, te maa ngi ci commencé 1999. Kon 19 fi ñu toll nii booy wax maa ngi ci 26 ans yoo xam ni secteur bi maa ngi ci ne. Bokk ci responsable yi, bokk ci tam ci ñi ko ñi ci joxe sama xalaat à chaque fois que jëfee, maa ngi ciy jéem a xool ban situation la ñuy dox ba saret gën a avancé. Amélioration saret nag à tout moment ñu ngi ci di ci dox, te nun mën a def ba am ko rek bokk na ci li nu gënal.
Amélioration bi moom mooy avancement bi jëm ci wàllum saret di ko nuru. Léegi bu ñu xoolee transport ci boppam, dafa am lu leen lënk fii ci région de Diourbel, mooy secteur transport bi. Ndax reconnaître na leen ak tamit am yan sart ngeen di ànd ak ñoom liggéey?
Waaw, transport saret moom dafa bokk ci loo xam ne état ko njëkk a reconnaître, parce que décret bi ko régir, ñetti ministre ñoo koy signé, muy ministre de l'élevage, ministre des transports terrestres ak ministre de l'intérieur. Kon secteur la boo xam ni état ban ko régulariser yàgg na. Te ginnaaw nag bokk na ci transport, bokk na ci biir transport, dugal leen ko ci, am na ay décret ak i loi yu ko tënk ba tax képp ku ci ne war ngaa mën a sóoraale loolu. Waaye bokk na daal ci li nga xam ne moom état moo ko tënk. Te li ko tëgg tim boo ko xoolee, ñetti ministres yi ñu la wax ni ñoo ko tëgg, ñoo yor transport, mooy transport terrestre, ministre de l'intérieur ak ministre de l'agriculture et ministre de l'élevage. Waaw, ministre de l'élevage la ak transport ak ministre agriculture.
Ak élevage, ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne tey bu ñuy wax transport, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko signé ba tax transport saret maanaam. Parce que loolu ma la koy wax mooy élevage jur gee tax ñuy wax, agriculture mbay mi fas da koy def, ministre de l'intérieur lépp luy dox ci wàllu transport intérieur da caa bokk, transport terrestre ndax ci kaw ci suuf ci leen koy defee. Kon war ngaa xam ne ñetti ministres yi ko géré bokk na ci li bokk transport. Loolu moo jox gëdd transport saret ba mu mën a exister ci Sénégal.
Sénégal fii ci Touba, yaakaar naa ne ku wax wàllum transport bi, sareet yi ñoo ci ëpp doole, mais dañuy seetlu ci biir xale yi koy yore ñaare indiscipline boo xamante ne day am ci ñenn ñi ba nga xamante ne sax dañuy ñaawal liggéey bi jëm ci wàllu woowu. Indiscipline bi jëm na ci wàllum li nga xamante moom mooy seen gaaw a mer, gaaw a saaga. En plus bokk na seen indiscipliné ñenn ñi si nga xam ne dañ leen di rax seen biir di jël alali jàmbur. Nan ngeen koy gérer, yéen waa commission bi?
Xam nga transport moom bu saret da cee raw, mais dafa laaj formation te ba nëga ni amagul formation. Li ci topp mooy transport bi fi ñu toll nii teg nañ ko ci condition yoo xam ni su fekkoon commune bi wala état bi taxaw na ci, weesu na fii mu ne. Ndaxte transport dafa am lu ko régi, mooy ki koy dawal dafa war a am carte coché wala carte mise en circulation. Saret bi nga xam moom la ñuy takk di ko dawal dafa war a am plaque d'immatriculation. Ki nga xam ne Yàlla dogal na ni loolu lépp bu ko boolee, bu ànd ak formation yii ñu ci gis ni du dem, ndax soo àndee ak formation ak lii ma la wax nii, moins de 16 ans wala 18 ans dana génn. Loolu nag ñu ngi ciy dox ak mairie ba actuellement toll nañ ci fu sori. Yaakaar naa application bu continuer danañ dem ba dootoo gisati xale bu ndaw mu ne ci saret yi, ndax loolu bokk na ci li nga xam ni moo saltel liggéeyu saret. Boo koy wax ci loolu ngay dox jëm mooy xale yu ndaw yi, xale yu ndaw yi. Te xale yu ndaw yi, li Wolof Njaay di wax rek, picc tool fekkiwul picc de, picc moo fekk si tool. Xale yu ndaw yi ñoo jóge ci daara yi dawee ci ñëw daw dugg ci biir secteur bi. Xëy na nag amuñu responsabilité unique ba mën leen a génne directement, parce que koo jurul jëndoo ko ci Sénégal, am na loo xam ne boo ko ca fekkee doo ko ci mën a dindi. Loolu nag li koy mën a def mooy commune bi jóg ci, état jóg ci, ñu régulariser ko, teg ko ci aw yoon ba képp ku koy def da ngay am, da ngaa war a am noo mel, am aussi lu la régi ba nga war koo mën a def. Ndax comme ni li ne ci oto mën naa ne ci saret, ndax il oto da ngay am permis de conduire, oto bi day am carte grise aussi, dafay am permis, dafay am assurance. Loolu day ne ci saret, day am plaque d'immatriculation. Saret dana am plaque d'immatriculation, ki koy dawal dafa war a am carte coché, en même temps saret bi dafa war am carte grise. Boo demee ca arrêté interministériel ba ma nga ca, saret dafa war carte grise, dañ ko war di xooli à chaque instant ba xam baax na pour dem yëpp ay nit wala déet. Surtout saret Tuubaa yi nga xam ne boo ci gis mi ngi lay romb ak 10 nit. Waaye nag am nañ ci confiance, ndax lan? Ndax léegi saret yi nit ñi liggéey dafa garanti. Tey boo xoolee saret bële boo xam da ngay xam ne saret bee saret bu liggéey bu jaar ci yoon la, ndax saret boo xam ne bala nga koo am il faut nga am 200 000 pour mën a am saret, doonatu saret njëkk yi ñu daan wax. Loolu nag bokk na ci sécurité saret. Waaye li gën ëpp solo daal mooy ñu régulariser ko, régir ko ba teg ko ci yoon woo xam ni nit ku ci war a mën a bokk da nga nekk nit ku responsable, nit koo xam ni kenn du la xeeb ci dara, nit ku ànd ak ses facultés mentales. Loolu lépp da ciy am solo. Loolu nag li koy indi mooy nga fexe ba ñoom ñi ko yor ñu di leen defal formation. Loolu yàgg nañ koo demandé. Formation bi mën naa ne ci condition yoo xam ni képp ku ko bëgg te mënoo koo bàyyi, su boobaa da nga mën a bokk ci ñuy def formation. Ndax formation bari na lu muy renforcement de capacité la, bari na lu muy dolli ci doomu aadama. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne suñ ko defee, yaakaar naa lii ngay wax ci wàllu xale yi dafa war a deñ. Ndax sëriñ bi waxal na boppam ni xale moom jàngi rek ko war, moom sëñ Muntaxa, te nee na boo amoon la ko gënal xale yëpp dañuy jàngi. Loolu li tax mu wax ko mooy mu ijjit université bu toll nii mu ubbi tey, liggéey ko 37 milliards, ay du ay caaxaan. Xam-xam dong la ko def, te xam-xam ci xale lañ ko yëgee. Ndax su bàyyee xale yi nga xam ne nga am 12 ans, 7 ans, 9 ans, ñu ne saret di liggéey, ñoom bokkuñu ci ñu war a yor avenir u ëllëg. Dañuy xam ne avenir u ëllëg ci xale yi la ne. Lan mooy tax nag loolu mën a am? Mooy ñëpp jóg ci, état bi jóg ci, gouvernement bi jóg ci, commune bi jóg ci, autorités yi jóg ci, ñu dindi loolu ci saret. Dafa war a deñ, ndax responsable yi yor saret ànduñu ci loolu te bëgguñu loolu, te loolu day bokk ci li yàq saret, waaw.
Macha Allah, bëgguñu ko te bokk ci yàq saret, loolu am na. Mais ku wax saret wax yoon wi muy jaar. Gis nañ ne Touba mën nañ wax ne man ñetti tali laa fi gis yu baax. Tali bi jógee Corniche Daara jëm fee jëm Ndindi, ak tali bi nga xam ne mooy mu lañ tuddee APS bi mu jógee Xayra, waaw, jëm Xayra. Ay yaakaar naa ne ak beneen tali yoo xamante ne boo dee xool, yaakaar naa daal ñetti tali wala ñaari tali ñoo fi baax ci biir Touba. Te yéen ci seen wàllu bopp gis nañ ne nawet bi mi ngi jub si, ndaxam ñi war a taxaw ci route yi ñu ngi ciy taxaw ak jafe-jafe yi nga xamante yéen a ngi koy am ci wàllum nawet.
Xam nga nawet moom toujours dafa ànd ak i gàllankoor.
Surtout nawet bi passé ren, nga xam ne boo dee xool mboolem yoon yi fi baaxoon yëpp yàqu na. Xëy na nag am na ci yoo xam ñu ngi ko commencé di defar, mais dañ leen di soññ rek ñu dox ci jëm balaa nawet bee ñëw, parce que am na ci yoon yoo xam ni su ko fi nawet bi fekkee moom kenn dootu ca jaar. Instant bi ñu toll nag mën nañ cee jaar ndax noor la, mais su ko fi nawet bi fekkee kenn dootu jaar. Kon dañ leen di soññ ñu fexe ba yoon yooyu de toute façon ñu fexe ba defar ko ba balaa nawet a ñëw yoon yi nit ñi am fu ñu jaar, bu dul ñun sax di ñeneen. Te Touba moom transport bi buñ ko bëggee changer d'abord yoon yi ba pare. Transport yoon a koy tax a tege ci aw yoon. Bu xasee ba am yoon, bépp projet bu mën a dugg ci dëkk bi des na ko mën a fexe ba mu jàll ndax ay yoon am na. Mais bu yoon amul, projet boo fi mën a indi yàgg-yàgg day am problème. Donc kon ñun li nga xam ne mooy suñ problème dëgg-dëgg mooy am na suñ yoon yoo xam ni buñ amoon ku ñu ko defaral ñu jël, ndax moo nawet bi dana métti métti goo xam ne am na foo xam ne ñun mën nañ faa yegg te transport urbain yi duñ fa yegg.
Ban yoon nga xalaat ne moo gën a métti ci biir Touba, yéen yi nga xam ne?
Fi ñu toll moom boo dee xool yoon yëpp a métti, ndax boo jëlee yoon yi suuf yi sari jaar yëpp yi ci ëpp yàqu na. Ndax boo jëlee yoon Daaru Minam wi rek noonu la mel. Yoonu garage Daaru Musi wi soo xasee jóge fi ba romb station ba ngay egg garage Daaru Musi, daanaka danga naan ba génn station daanaka gisoo fi fu fi baax. Kon loolu bokk na ci li handicapé transport. Non seulement du saret saret, mais day handicapé transport complètement. Loolu kon yoon la yoo xam ni war nañ caa mën a wax, war nañ caa mën a def tim ay waxtaan, war nañoo mën tim tous les moyens pa war koo mën a defar, waaw.
Kon am na solo. Léegi nag ku wax yéen ñi nga xamante ni yéenay secteur transport automobile bi, seen diggante ak mairie bu Touba, ndax am na lu ngeen warloo ak mairie bi? Yéen a ngi dagg ay patente ak yu ñu demee ak daggin wi nan lay demee? Seen diggante ak mairie bi nan ngeen di jëflante?
Xam nga dëkk moom képp ku ci ne dafa jaadu di fa jariñu, dafa jaadu saw ñaq di fa dem. Loolu moom ndax bu ne il faut nga fay taxe municipale, loolu lay jariñ. Taxe municipale yi ñuy dagg fii ñuy taxaw a tax, ndax ci mbedd mi la ñuy liggéeyee te mbedd mi mairie ko moom. Donc kon dafa jaadu saret bu mu mën di doon ci àdduna am loo xam da nga ko war a contribuer ci dëkk bi. Waaw, ndax boo gisee ñu naan Touba ca kanam li muy contribuer ci dëkk bi, ay murit ak i taalibe ñoo koy dajale fexe ba loolu ñu mën ko contribuer. Mairie bi ne ci Touba tim kilifa gi jiite Touba ci kanam moo jiite mairie Touba. Donc kon nit kuy transport ku ne dafa am loo xam ne dalaa war. Ginnaaw lii nag fexe nañ ba oto yi ñoom di koy def, jaadu na ñun tam ñu koy def, ndax ñun li ñuy fay wax dëgg yàlla seerul, ndax mooy bëccëg 10 dërëm, weer wi 1500, bu dee mbaama bëccëg 5 dërëm la, weer wi 1000 francs. Loolu kon jëfewut ci nit ku bëgg a jariñu. Ginnaaw fi ngay taxaw bu nee la jóg fi nga ni fu may taxaw, kon la jaadu mooy fa ngay taxaw am nga fi priorité. Lu la may priorité bi mooy contribution bi ngay contribuer ci mairie bi. Waaw, ndax il faut nga fay taxe municipale ngir dana la aar ci fi ngay taxaw bal ñu la faa jëlee ñu laaj lan moo tax mun ñu la faa jëlee. Mais boo ko dul def fi nga ne bu ko bu ku dee fay bu fa ñëwee taxaw ñu bàyyee ko ko.
Police municipale bi nga xamante ne indi woon nañ ko ci dëkk bi sel biir Touba, nga xamante ni gis nañ ne ñu koy saluer de passage Serigne Modou Diop Diawbe lañ dénkoon wàllu woowu muy liggéenti wàllu woowu, ndax am ay raamam agsi na ci yéen wala nan ngeen di jëflante ak ñoom?
Non, ñoom Modou Diop Diawbe moom dañuy xool taxe municipale bokk na ci seen li ëpp seen liggéey, ndax yaa ngi koy fay wala fayoo ko. Soo ko fayut ñoom danañ ànd ak waa mairie ak seen i collecteur ñu wër loolu ngir nit ñi fay ko, parce que nag nan xam ni yéene yi Touba yi war li war a defal Touba mi ngi ne ci diggante mairie bi ak Touba ca kanam. Donc boo nekkee ci dëkk bi te mënoo fay dara ci dëkk bi, daanaka du yow yaa mën a taxaw ne dëkk bi dañ cee war a def lii wala dañ def, ndax fii ñu toog rek yaa ngi dégg ñu naan yoon yi. Yoon lu koy defar? État koy defar. État fu mu koy defaree? Ci taxe la, ay taxe la koy defee. Taxe yooyu nag boo bokkee ci dëkk bi dafa jaadu nga di ko fay, ndax dana tax nga mën a kaas say droit. Ndax ni nit ki balaa mën a kaas, balaa mën a laaj devoir am, balaa mën a laaj droit am, day fay ay devoir am ba pare. Boo deful say devoir mënoo laaj say droit. Donc loolu boo nekkee ci dëkk di ci dox ak loo ci mën a yëngu, muy transport muy leneen, jaadu na la dëkk ba soxla nga di ko def. Ndax ñun jamono sëñ Saliou, yàlla na suñu borom dolli ay leeram, bindoon nañ benn lettre di ko wax ci problème mu fay mi, ndax booba la tàmbali woon. Bi ñu demee wax ko ko daf ni du ma ni kenn doo ko def de, waaye képp ku weesu Mbàkke di nga ko def, ku génn dëkk bi di nga ko def. Kon loolu mooy santaane ni nes ko def, te dani buñ koy def tim nañ ko tuddee addiya. Ginnaaw dëkk bi lépp lu ñu fi def addiya la, nañ koy def te tudde ko addiya. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni lépp luñ bëgg a doxal suñ borom mën na ko mën nañ ci dimbali ba nin ko bëggee ñu amee ko li. Loolu daal xalaat naa ni suñ ko defee suñ borom mën na noo jàppale. Waaye daal lépp solo dëgg-dëgg mooy saret nañ leen régulariser, teg leen ci aw yoon ba yii ci nekk yëpp mën a jeex.
Ci li wér.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa ne kenn du wax ci sareet te bàyyi mbaam mi nga xamante ne moom la ñuy takk wala fas wi nga xamante ne moom la ñuy takk. Fas wi am na àq joo xamante ne am na ci ki koy dawal. War nga ko fàttali ñi nga xamante ñooy xale yi ngir ñu xam ko, ndax da ngaa war a war sa fas rek di ko teg ci tali bi toute la journée, doo ko dundal, doo ko defal li nga xamante ne moom moo di ko toppatoo.
Loolu moom léegi daanaka mën na ni jëratul di sonn, ndax fas moom bu demee bay jar ay 700, ay 800 000, doonatul lu ñuy wàcc, doonatul loo xam ne tim dafa laajub toppatoo. Fas sun borom moo nu ko tàggatal, teg ñu ko suñ loxo, am àq ju dox suñ diggante ak moom. Kon li gën a baax dëgg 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 mooy fexe ba li war ci moom, yow mi ko moom nga di ko def. Ndax fas ak nit a yam, li nit mel rek ci organe am noonu la fas mel. Bëgg-bëggu nit tim, ni muy bëggee boppam ak ni muy calculer ay santem, loolu dafa ne ci fas. Ndax fas dafa laaj di ko sang, dafa laaj di ko traité, dafa laaj bu sonnee nga noppal ko, di ko xont xont bu baax. Soo ko defee am fas. Boo bëggee mbaam tim noonu nga koy def. Kon jur moom li war ci yow ci sa jëmmi bopp, yow nit, loolu moo war ci moom. Te Yàlla dogal na nag bu la ko suñu borom joxee, dala ko tàggatal ba nga mën koo jariñoo. Waaye nag lépp lu mu soxla des ko ko war a defal.
Su feebaree nga faj ko.
Lépp da nga ko ko war a defal. Amul lenn loo xam ne boo ko defalut, boo xëy di nga xam ne lii waroon nga ko def te defu ko. Kon loolu jaadu na ki ko yor xam li mu yor lu mu doon. Ndax fas moom dafa bokk ci sunu dund. Ndax man nan ni dafa ànd ak ñun depuis yonent bi ba léegi, ànd ak Serigne Touba ba ñëw mu nekk fii ci dëkk bi. Kon képp ku ko yor war nga ko fonk. Waaw, boo ko fonkul rek mooy ñàkk a fonk sa bopp. Koo gis mu yor aw fas mu mel nen nit du nit ku baax. Waaw, nit bu baaxee ak juróom day baax. Nit bu melee neneen lu mu yor noonu lay mel. Waaye jur dis ko caaxaane, ndax bala ko suñu borom tegee sa loxo dafa am diggante bu nekk sa diggante ak moom. Fas mënoo di ko jariñoo di ci dund te doo ko dundal. Mënoo di ko jariñoo di faju te moom doo ko faj. Mënoo di ko jariñoo di sangu di te moom du sangu. Mënoo di noppalu te moom du noppalu. Li ngay def lépp fas da koy def. Kon boo bëggee am fas noonu nga koy yore. Te Touba moom boo fi yoree fasu bon sonal nga sa bopp. Ndax li tax sonal nga sa bopp mooy boo bëggee liggéey doo mën a liggéey, ndax kenn du dugg ci yow. Nit ñi moom am nañ fulla jooju. Te boo xoolee fii ñu taxaw nii, fas yi fi ne tubaarkàlla, seen borom dañ leen a fonk. Fas boo ko fonkee suñ borom dimbali la.
Ban dund moo gën ci fas nga xamante ne tey boo ko doon xonte sax fas da ngay gis ne fas wi dana nekk bonne étape nga xamante ne diggante ngooñ ak rakkal ak jëm ci côté yooyu laal ñoom pepp, ban moo ci gën ci fas?
Non, fas moom bu amee pepp mu doy, am ngooñ mu doy, am sangu bu doy, bu sonnee nga noppal ko, bu waree faju nga faji ko, am nga fas.
Pepp mu doy,
Yeneen yi ci des yëpp ay deuxième la, ay rakkal ak ay ripaas ak yooyu yëpp bëgg mu mën a naan rek. Mais fas moom pepp ak ngooñ a ko yor.
Pepp ak ngooñ.
Pepp ak ngooñ, pepp dara gënu ko ci fas. Fas woo dégg ñu naan la daa bari doole, li muy lekk ci pepp a bari. Fas woo dégg ñu naan la daa néew doole, daa lekkul pepp. Ci fas wi la ak ci mbaam mi ñëpp ci maase yam. Kon xont bi moom foofu la ne. Li ci toppaan nag mooy su sonnee nga noppal ko, su waree sangu nga sangu ko, su waree su gétt bi muy ne muy environnement bi ko wër dafa war di set, ndax bu setut du ci tëdd. Te fas day tëdd comme nit di nelaw bay xaral. Mbaam da koy def, leneen di ko def. Li loolu nag bala ko mën a def, li muy jaadu mooy léppam daa li ko wër lépp dafa confortable. Mais su manqué rek dara dana feeñ ci moom, boo xëyee takk ko dana feeñ ci moom. Waaw.
Macha Allah. Kon daal jàpp nañ ne fas ak nit la leen sorienté bariwut, am xel rek la. Kon ñu toppatoo fas yi bu baax a baax ci wàllum set bi, ci wàllum dundal bi, dund bu doy nga xamante ne di leen jox lekk lu baax a baax a baax, parce que li nga xamante ne moo lay indi sa tranga waroo ko sàggane. Léegi nag ci biir Touba, garage yi sareet yi boo ko doon xayma ñaata la, ak tamit ndax am ngeen lu leen jokkale yéen seen biir, seen communication nan lay demee?
Xam nga bi ma lay nuyu rek wax naa la ko, nee naa la commission de transport hippomobile. Commission boobu moo tënk mboolem kuréeli garage yi ne ci dëkk bi. Waaw, fas yeeg mbaam yi yëpp. Commission bi 11 commission la. 11 commission dañ koo jël garage yi nekk benn côté bu ne ñu boole leen def ko benn commission, ñooña tànn deux membres. Loolu lan boole mu nekk 22 membres, muy 11 commission yi. Commission yi moo relier garage yi. Parce que ñu wut nag benn coordinateur bu mën a coordonner lépp luñ soxla. Loolu moo tax ma ne la ba tey liggéey boobu moom seere nañ ko ni mu ko waree. Ndax tey boo soxla woon saret yi wala responsable yi saret yi, mën nga ne am 22 membres yi nga xam ne ñoo gérer loolu. Kon commission bi yoon wi mu jaar tege na ci yoon. Waaw, tege na ci yoon. Waaw.
Macha Allah. Léegi ma laaj bu mujj bi rek moom mooy kuy dund ci kaw tali bi du ñàkk léeg-léeg nga am ay jafeñ-jafeñ ci kaw tali bi, lu demee ne accident, lu demee ne sànq bi may dugg si rek maa ngi fekk fii xale yi bëgg doon jàppante yu ni demee. Naka ngeen di, ndax am ngeen commission boo xamante ne mooy médiatiser loolu ak seen wàllu woowu noonu, naka ngeen koy defee bu nit doxee ba am accident ci kaw tali bi, naka ngeen taxawee ci ginnaawam?
Waaw, am na ci ñoo xam ni garage yi nga xam ne ñoo felan ne Am nañ ay social. Soo amee lu mel noonu ñoo la ci jàppale. Mais li ëpp doole ci li nga doon wax fii léegi mooy impolitesse bi ne ci saret.
Ñàkk yar bi.
Ñàkk yar bi. Te ñàkk yar boobu li ko indi mooy manque de formation bi ñu leen war na defal te defuñu leen ko.
Waaw. Ba ci jël alali jàmbur.
Waaw, yooyu yëpp manque de formation la.
Leen koy jiiñ daal. Waaw. Dafa fees lool.
Dafa am.
Ba ci tux.
Liñ ciy wax lépp dafay am. Ndax am na ñoo xam ne nag ñu ngi leen ciy tudd, waaye Yàlla dogal na dañ cey jox, waaye bokkuñu si, yoruñu sax saret, amuñu saret. Mais ñi yor saret bu responsable, ndax bu dee yor nga saret boo xam ni moo yor sa kër, moo la yor, am na yoo xam ne doo ci dugg. Waaye ki xam nag Yàlla dogal na daa ñëw rek, amatul fenn fu mu jëm, mu daw ñëw ci lii di ko nëbbutoo ngir di def li muy def, kooku mënta bokk ak ki moomu saretam, yewwoo këram, génn di wut lu mu dundee. Kooku am na yoo xam ne kenn du ko ci dugal. Mais li ma la wax rek moo ci ne régulariser ko, defal leen ay formation, toppatoo leen, ñi ci newut ci yoon ñu teg leen ci yoon. Loolu li ci doon jafe ci état bi mooy mënu koo def, waaye nag ginnaaw organiser wu nan ba boo soxlaa saret yi mën leen a gis, ci soxla leen, boo soxlaa kilifa yi mën leen a gis, yooyu buñ ko bëggee mën naa yomb. Waaw, kon nag ñoom fi ñu tegoon seen tànk muy wutal borom saret bi carte coché, carte mise en circulation, wutal ko plaque d'immatriculation, wutal ko carte grise boo xam ne danañ xam ne kii ci dëkk bi lay daw, fii la dëkk, fii lay liggéey, gare bii la ne, kii mooy responsable am, doy na sëkk. Waaw, waaye loolu nag dana bokk ci buñ ko continuer, bëgg-bëgg ak yéene yi ñu am dinañ ko mën a am. Loolu daal xalaat naa ni li ci ëpp solo mooy lii ma la wax rek. Nit ki lim yor di ko def, tant que amu ci formation, renforcement de capacité, fi nga bëgg mu yegg fa du fa yegg. Te transport nag, pour nga def ko wala nga doon nit ku koy def, da nga xam au moins lu mu ndaw ndaw ci code de la route dara. Te borom saret li ci ëpp tey bu leen dee xool xamuñu ci code de la route dara. Donc manque formation bokk na ci li ko indi.
Ci lu wér. Waaw. Macha Allah, Serigne Ousmane Sall lay wuyoo, moom moo nekk membre commission bi nga xamante ne moom moo di hippomobile, waaye tamit bëri ay bànqaas yoo xamante ne amee na ko. Moom lañ fekk fii tey ci marché Ocass, ci garage bi nga xamante ne moo nekk fii ci côté kër Sëñ Modou Lo Ngabou. Ñu doon waxtaan jëmee ci wàllum saret. Nga gis ne saret mbir la moo xamante ne fas ci boppam yàgg na ak doomu aadama, ndax jàpp naa ne ku ci xool ci yonent yi, waaye ku ci xool ci Serigne Touba, ba ci ñi nga xamante ne ñooy mag ñi baax ñi, kenn ku ci nekk am na fas woo xamante ne daf ko daan denc ci wanagam, daan ko dundal, daan ko toppatoo. Léegi nag tey ñu dem ba transport bi ëpp ci doole lool ci wàllum fas yi. Kon bay ba tey dañ koy jox kàddu gi rek moo daal di tàggatoo, su tàggatoo pare ñu daal di yëkkati jotaay bi.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax waa Rafah TV, di sant bu baax ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo bokk liggéey bi, muy mboolem ñi nga xam ne ñoo yor làpp te ne ci dëkk bi, ñu ngi leen di sant, di sant tim kilifa yi leen jiite. Li nga xam ne moom laay tëjee daal mooy na nga xam ne secteur bu am 86 garage, am 30 000, secteur bu mat a bàyyi xel.
Yow ngeen a jàppale nag.
Maanaam dañ ñoo war a mën a jàppale ci côté yëpp.
Ci lu wér.
Te li ci ëpp doole mooy régulariser ñu, defal ñuy formation. Dana tax yii ci ne génn ci. Kon ñu ngi soññ ñëpp ñi nga xam ñu ngi ci, ñu gën a góorgóorlu jëm ci loolu. Di jaajëfal képp koo xam ni Yàlla dogal na yor nga sat, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te di sant waa Rafah TV bu baax a baax. Ndax li jëm ci wàllu sensibilisation la. Te boo gisee dégg man léeg-léeg ma naan la am na fu may dem di fa def ay émission. Émission sensibilisation la. Te émission yooyu waa Buruk ñoo koy def à tout moment ba tax ñu def animation bi. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm te di leen jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf Serigne Ousmane Sall, moom lañ fekk fii tey ci garage bi nekk ci Touba marché Ocass, kër Sëñ Modou Lo Ngabou, doon waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllum saret ci nga xamante ne moom moo di wàllum fas ak mbaam, lépp loo xamante ne rek dañ koy yor ak làpp di ko ñoddi muy yóbbu ay doomu aadama rek ci biir Touba ak li ko wër. Ngeen gis jafe-jafe yi nga xamante ne amee nañ ko. May soññ baax a baax askan wi, di soññ ñi nga xamante ne sañ naa leen a soññ ci wàllum yoon yi nga xamante ne ñu bàyyi xel ne nawet bi mi ngi ñëw. Te nawet bi bu xasee ñëw, yoon yi benn dootu ci baax. Ñi nga xamante ne ñoo war a taxawal chantier yi, nañ taxawal chantier yi gaaw. Ñi nekk ci chantier yi nañ gën a dugal sa gën a gaawal chantier yi, te xam ne nawet moom bu xasee ñëw, lépp lu ñu doon liggéey rek day daal di jafe, andi ay gàllankoor. Sant baax a baax askan wi ci déglu gi, la bokk ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen ñu ko doon bàyyi xel. Di sant baax a baax soxna Soda, jigéen ju man góor la, moo taxawoon ci wàllum caméra bi. Sant baax a baax Mourtada Fall ci coordination bi, waaye sant waa équipe Rafah TV ñëpp, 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 ñëpp. Di leen jox dig daje balaa yàgg beneen numéro ci wàllum baatu askan wi ci biir Rafah TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.